Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki, jàppaleen ne benn Sénégalaise boo xamante ni ay atam mënees na ko natt ci 20 at, moom la ñu rek daal di sàkku ca diwaan bu Turc. Ñu def lu ni mel doomu réew yu Turc. Tax na itam Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo ñu ngay wëy di fësal li nga xam ne nag moom moo di seen ak nakar. Ambassade bu Sénégal ca Ankara itam yebal na fa aw équipe ngir rek ñu daal di amal aw taxaw seetlu mu ñeel prise en charge ki nga xam ne moom moo rek dundu jëf jëf ju ni mel. Lépp lu ñeel itam njëgum dundu gu cher gi, xam nga ne jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu jënd ak njaay, moom Abdou Karim Fofana, demoon na ca marché central diwaan bu Kédougou ngir xool nag njëg yooyee ndees wàññi nañ ko am déet, ak itam commerçant yi ana nan la ñuy jaayee. Tax na itam opérateur économique ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca boobule région wax nañ ko yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni itam dañ koy dund. La ñu bëgg moom moo di ñu gën leen a wekk ngir rek ñu mën a wéyal li nga xam ne moom la ñuy def. Leneen ci loo xamante ni bokk na ci njëg li muy njëgum suukar si, xam ngeen ne mi ngi ci 100 ak li nga xam ne moom moo di 15. Tax na itam ay laaj yu bëri ñu daal di koy samp: an nan la ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu njënd ak jaay terto lu ni mel, ñi nga xam ne ñoom ñoo di jaay détaillé, maanaam boutiquier yi, nan la ñuy jaayee wala boog nan la ñuy appliquer boobule dogal? Ay laaj la yoo xamante ni tontu li di ngeen ko am ci la jotaayu xibaar ji feel ak itam Palmarin foofe ku moy wula dina nax saay, ndax itam géej wa nga xam ne mu ngay wëy di utale li nga xam ne nag moom moo di màkkaan waa ña dëkkee ca gox yu ni mel, ñu ngay wëy itam di tuxu. Ci la jamono itam bëgg nañ aw ndimbal boo xamante ni dina bàyyeekoo ci gouvernement bu Sénégal. Daañu waxtaanee wàllu caada ci la jotaayu xibaar. Artiste sénégambien wile di Jaliba Kouyaté daal di fësal aw album, daal di koy dippee li nga xam ne moom moo di TikTok. An lan moo waral lu ni mel? Bokk na ci xarala yu yees yi nag li nga xam ne da koy def mu soxal li nga xam ne nag ab baax baax la, askan wi itam mën koo jëfandikoo. Lépp itam daal na koy tënk ci li nga xam ne moom moo di album bi mu fësal ca diwaan bu Banjul. Ibou Diouf ak itam Amadou Ba ñoo fa demoon, daañu faram-fàcce lii lépp nga xam ne daal nañ koy tënk ci wile jotaay nees kiis ginnaaw bàkk bi ma yaatal. Sénégalaise la woo xamante ni ay atam mënees nañ koo natt ci 20 at, moom la ñu daal di sàkku ca rek réew bu Turc. Ñu def lu ni mel di ñaari doomu réew yu Turc. Tax na itam Sénégalais yi nga xam ne nag ñoom ñoo fay yeewoo daal nañu ñaawlu mbir mu ni mel ba fu ñaawlu yem. Jàpp leen ba tey ne ambassade bu Sénégal ca Ankara yebal na fa aw équipe ngir rek ñu daal di taxaw seetlu, rawatina nag prise en charge bu ki nga xam ne nag moom moo rek dundu jëf jëf junni mel. Assane Tall moom mooy président bu mouvement Yéen Istanbul. Ay kàddoom Chérif Dia la ci jot a waxtaanal lu ñu seetaan.
Waaw, comme ni ñu ko ñëpp gisee rek, ñu naqarluwaat li nga xamante ni mooy xew-xew bi am di xewoon depuis àjjuma ci guddi. Ab sunu Sénégalais di jigéen di ko xamante ni étudiante la rek, doon ñëw di liggéey ginnaaw bu nekkee vacances, ay Turc yu ñu doon liggéeyal daal koy sàkku, viol ko, mooy ñaari Turc yi, muy lu metti loo xam ne ñu ngi koy naqarlu, di masaw tamit jigéen ñi nga xamante ni ñoo fi nekk, association jigéen ñi, di naqarlu tamit ku ndaw si ak njabootam, di wax ne lii moom dëgg-dëgg nekk na loo xamante ni gis nañ tamit taxawaay bi nga xamante ni Sénégalais yi moom ci taxaw, ndax boobaak léegi képp ku wax wala képp ku jëf rek yaa ngi ciy jëf te yaa ngi ciy défendre te yaa ngi ciy wax loo xamante ni maam intérêt Sénégal yi képp la. Gis nañ tamit taxawaayu tamit association yi fi nekk tamit aussi, di wax tamit aussi rek gis nañ tamit ministre bi nga xamante ni mooy affaires étrangères andi communiqué boo xamante ni mi ngi apaiser situation bi, di dalal Sénégalais yi pour ñu ànd ak dal, ànd ak calme, surtout tamit aussi ànd ak respect. Te xam nañ ne comme donc seen loxo dugg na si rek, jàpp nañ ne tamit aussi lii justice na si teg loxo, ndaxte Turquie tey jii nii lii bu daloon seen doomu dëkk, yaakaar naa nekk ci dox loo xamante ne nii benn matuwaay lay doon. Di gis ne ambassade tamit aussi envoyé na benn comité boo xamante ni ñëw nañ fi tamit taxawu assisté ko, donte am na lenteur boo xamante ni jàpp nañ ko si, waaye tey bu ñu amoon une conseil honoraire boo xamante dafa nekk ak ñun fii si dëkk bi, yaakaar naa yii bu amee réaction bi dina gën a gaaw. Te loolu la ñuy sàkku état bu Sénégal mu xam ne Turquie Istanbul màgg na màgg boo xamante ne ni lii war na si mën a am. Di wax xale bi tamit fañ ko téye woon tamit, jàpp ne détention la woon tamit, nañ jàpp ne rek aussi téye boobu noonu lu tax ñu téye ko te juste surtout la woon peut-être pour ñu mën a def seen investigation, pour mën a def seen enquête, pour mën a wut ay PV yoo xamante ne day gën a wóor. Waaye ñu xam ne xale bi li ñu jàppoon ne dañu koo téye, dellu na ko si ay mbokkam, incha Allahu rabbi. Te jàpp nañ ne justice dina def liggéeyam, te état bu Sénégal aussi dina accompagner xale bi, accompagner Sénégal yi fi nekk ba lii wàññi xam fu wànnente mu cee gëdëm.
Mbokk yi, jàppale ne nag accident bi nga xam ne nag moom moo amoon ca si kilo limuk doomu aadama yi nga xam ne nag ñoom ñoo ci faatu daal dinay yokkaat ci la jamono. 42 ci ay doomi aadama ñoom ñoo ñàkk seen bakken ci boobule accident. Daañu ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Xam ngeen ne accident bu ni mel tax na gouvernement bu Sénégal jël yenn ci ay dogal. Yenn ci ay dogal bokk na ci pneu yi nga xam ne itam dañ koy jéggaani ca biti réew ak yeneen yu ni xeetoo. Ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàll wi na nag ne doo boobule dogal doonul loo xamante ni arrangé na leen benn yoon. Faaw rek ñu daal di waxtaanaat woyofal mbir mu ni mel. Ci janoo woo xamante ni ñu ngi ko doon amal ak way taskatu xibaar yi, Moussa Omar Gueye, Amadou Diédhiou ca diwaan bu Tambacounda.
Tambacounda, ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum defar pneu ak jaay pneu, muy vulgarisateur yi, daal di amal waxtaan feggoo ak taskati xibaar yi. Nee nañu nag lenn ci mesures yi nga xam ne nguur gi jël na ko ni nag dootuñu jéggaani ci bitim réew di indi ay pneu usagé, lu ñuy duppee ay pneu occasion, nekk na loo xam ne dafay gàllankoor bu baax a baax seen liggéey.
Li ñu jural ci wàllu liggéey bari na, parce que ku ci nekk yaa ngi yor ay emploi, ku ci nekk yaa ngi yor sa njaboot, te sa njaboot gannaaw Yàlla yow lañ yaakaar. Yow it lu nga gën a yaakaar mooy ci sa liggéey bi, sa jaay mi ngay jaay wala sa liggéey bi ngay liggéey. Accident yi bëri na. Bon, accident yi nu mu bëri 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 bëri, nañ xool poids yi chauffeur yi di teg, parce que pneu boo xam ne bii ñu ngi ko war a teg 30 tonnes, 35 tonnes, yow nga teg ko 70 tonnes.
Vulgarisateur yi nekk ci Tambacounda di xamle itam tàngoor bi nga xam ne ñu ngi koy gis ci dëkk bi, tàngoor bi ci tali bi ak tàngoor bi ci oto bi. Oto yi ñoom ñuy daw guddi mooy li nga xam ne moo gën ci pneu yi.
Bëccëg gi daw guddi moo gën a am jàmm ci pneu yi, parce que pneu bi, tali bi dafay am chaleur, oto bi day am chaleur. Bëccëg gi, guddi gi ci lay pneu yi gën a dund, ci lay gën a yàgg.
Ci Tambacounda nag, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum defar pneu, muy vulgarisateur yi ak ñi nga xam ne ñoo koy jaayaat, bëgg nañu daal nguur gi daal di xoolaat doxalin, rawatina ci mesures yi nga xam ne jël nañ ko ci bi accident bi amee 6 kilo ak negeni si.
Ginnaaw Tambacounda, Moussa Omar, ñu wutali diwaan bu Kédougou, marché central ba fa. Xam ngeen ne jëruñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu jënd ak jaay demoon na fa ngir daal di def aw taxaw seetlu ci yenn ci ay njëgu dund gi nga xam ne dañu ko rek daal di wàññi. Moom Abdou Karim Fofana jàppale ni itam ginnaaw itam ñenn ci ñoo xamante ni jot na rek daal di amal ak ñoom baat ak tontu, bokk na ci lu ñu wax mu di nag jafe-jafe ñuy dund métti na, lépp lu soxal wàllu considération itam bokk na ci loo xamante ni nag bëgg nañ mu bàyyeekoo ci gouvernement bu Sénégal jëm ca ñoom. Ñu teewlu reportage bi nga xam ne Ibrahima Jabaxate moom moo ko daal di amal.
Bari na ay jafe-jafe yi opérateur économique yi xamal kii di ministre du Commerce, de la Consommation et des PME.
Mënoo toog si say climatiseur di naan say café di xam lan la ñuy dund ñun. Kédougou nag dafa am particularité, ndax Kédougou gën a sori si Sénégal par rapport à la capitale. Kon nag dañ ko si sant, di ko gërëm, di ko remercier. Mais nag di ñaan Yàlla, bi Covid bi amee ba léegi masuñoo jot dara loo xam ne jógee na si état ñëw si ñun, te masuñoo grève, masuñoo taali pneu, masuñoo def lu dul ànd ak yar ak teggi. Nu ñu am ñu am ko si ngor, lu ñuy ñàkk ñu ñàkk ko si ngor. Ñu xamal nag Kédougou Sénégal la bokk. Di leen ñaan nag quand même achat local bi nga xam ne avec les sociétés, ñu jàppale ñu si ba mu effectif, ba pare ñu renforcer dispositif recrutement des jeunes.
Ci jamono ji, service régional bu commerce bu Kédougou jot na saytu 1600 commerce, te ràññi nañu ci li tolloo si 132 yi nga xam ne yi ñu joxe amende pour ñàkk respecter prix yi. Buñ ko xayma ci application prix yi, 100 boo jël 70 respecté nañu prix yi, même su fekkente ne am na ay jafe-jafe yi bëri ci transport marchandise yi ab.
Peut-être Kédougou mérité na, dayoom toll na ci mu am marché bu bees, comme ni ñu ko defee ca Diourbel, nañ koy defee ci Ziguinchor. Fexe ñu am marché bu dëppoo jamono, fexe tamit ñu am marché sous-régional. Wax ngeen tamit appui boo xamante ne état bi mu ngi koy def ci yeneen gox goxaan, di fa jàppale ay commerçant, te yéen it ngeen yell ci.
Ginnaaw jafe-jafe yooyu, war nañu xoolaat bu baax a baax commerce bi fii ci région bu Kédougou, rawatina nag ci jura yi nga xam ne bëri na ay xeetu commerce bi ñu fay def buy échappé service régional commerce bu Kédougou.
Mbokk yi, xam ngeen itam njëgum suukar si ñu ngi ko rek daal di amal ci 115, mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di benn kilo bi. Tax na itam laaj yu bëri ñu daal di koy samp, muy ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu grossiste ak itam ñiy jaay détail. Nan la ñuy def ba rek daal di wëyal njëg yu ni mel, wala bokk ñu daal di koy dumóoyu? Laaj la yu bëri yoo xamante ni Abdoulaye Diop moom moo ñu indil tontu lu ci bi la reportage ñu seetaan.
Boo calculé lii lépp, loola lay jox. Boo boolee lii, prix bi, ñaari prix yi boo ko boolee, boo ko divisé suukar bi, 28 500 bi lay dikkee. Saako bu ne loolu lay dikkee.
Pexe mi la grossiste yi di jëfandikoo ngir mën a jaayee suukar lu wuute ak li nguur gi digalee. Dañuy bind ci facture bi ni 27 650 lañu ko jaayee, waaye dañuy yokk ci suuf yeneen marchandise yoo nga xam ni duñu ko jaay borom boutique bi, waaye njëg li lañuy yokk ci 138 250 yi nga xam ne mooy njëgu juróomi saaku. Moo tax boo defee 138 250 plus 4500 divisé ko par 5, li ngay trouver mooy da ngay xam ni grossiste bi li mu jaayee mooy 28 500. Dem nañ ci jaaykatu grossiste yu bari, waaye ñoom bëgguñoo yey yàbbi ci mbir mi. Dajal nañ ak kenn ci ñoom, nee na moom mësul jëfandikoo pexe mi.
Surfacturation bi ñun jaral ñu ko quoi. Ñun moom état la ñuy topp. Voilà, pour ñun dañ koy jëndiwaat même prix, jaay ko même prix pour conserver les clients.
Li moo tax jaaykatu boutique yu bari dañuy jaayee kilo sucre bi ci lu mat 600 wala ñenn ñi sax dem ba 700 francs CFA. Kii nag moom loolu tax na ñu jàppoon ko ci fan yi weesu.
Dañ ñëw laaj ma li may jaayee. Man leen 600 laay jaayee. Fekk état bi 575 lay wax, man xam naa ne loolu la wax, waaye mënuma koo jaayee loolu. Léegi dañu teg ma daal, ma nangu ko, ma xam ne maa jël ko.
Nga fay ñaata? Beneen mbir bu diis loolu ci jaaykatu boutique yi mooy lu ñuy gis bu ñu nattee saaku suukar bi.
Instant bi boo tegee 50 kilos bi, boo tegee lii la lay jox 40, instant bi 47, gisoo moo te mënuñu ko bañ a jënd, day wàcc lu bëri, des fois ay 44, 45, 47, mais 50 kilos moom amatul moom. Saako yi dañ ciy bind 50 rek, mais 50 kilos yi dootu ko mat.
Ndigal yi nga xam ne nag nguur gi joxe na ko ngir ñu jaayee ko suukar bi, di nga ko gis ci kayit gi, waaye boo demee ci biir jaaykat yi, leneen nga fay fekk.
Abdoulaye, jaajëf. Ginnaaw wàllu njënd ak jaay, ñu wutali lu jege alam gi. Jaam ak sànq maa ngi leen ko doon wax, jifeer ak itam Palmarin, ku mooywul itam mënees naa nax saay, ndax itam géej wi nga xam ne moom mooy rek dëgmal li nga xam ne moom moo di makkaan yi. Makkaan yooyee ñu fa dëkkee itam ñu ngay wëy du tuxu. Ñaari gox yu ni mel, ku moywul mënees naa génn ci li nga xam ne nag moom moo di carte Sénégal. Lan moo tax Alioune Dissa Prera ak Pape Samba Thiam def nañ si aw gëstu, ñu seetaan.
Géej gi, bolon yi ak gàncax gi, Jifeer ak Palmarin, boo leen tiimee mu jox la décor bu doy waar, nature bu rafet lool, waaye géej gi tàmbale na menacé ñu dëkkee ci gox yooyee, ku si mel ni André Bakhoum.
Man sax waa dëkk maçon bi moo tardé loo, mais normalement dama prévoir woon les 15 août sama kër na fa waroon fekk. Waaw, waratul. Bon, comme mënuma ci dara.
Jamono di dox, géej gi di avancé, di ërtal habitants yi ak daaneel seeni kër. Ci dëkk ba, askan wa taxaw ci seen ay moyens bopp ngir wut ay solution, comme waa quartier bi di Bogobof.
Fa lañ dëkk, waaw, fii lañ ñoo moom fii sax. Paa bi ñetti kër la fi jëndoon, mais géej gi dafa jël lépp. Waaw, metti na ko nag, mais dañ teg lépp ci loxo Yàlla.
Ay camion, camion bu nekk 200 000. Defe naa ci camion neexul a lim. Fi ñu toll nii rek, fan yi ma dugal rek, dugal naa huit camion, camion bu nekk 200 000 francs. Ci yombal ka nag ëppul na ko, dañ ma ko yombal ndax li may dugal camion moo bari.
Érosion côtière bi yemul rekk ci daaneel dëkkuwaay yi ak dàq population yi. Mareyeurs yi ak hôteliers yi bokk nañu tamit ci ñi gën a impacté.
Waaw, situation bi moom dafa impacté ñun, surtout ñun mareyeurs yi, ñun ñi nga xamante ne ñooy collecté. Même en plus sax gaal yi bu ñu ñëwee pour yégal leen ci kaw rek problème la, parce que tefes bi yëpp nii la mel, tund bi yëpp nii la mel. Bon, donc jafe-jafe boobu Palmarin am long côte bi yëpp pratiquement moom la ñu am.
Depuis 5 at jëmbat nañu lu ëpp 2000 ci ay garab ngir mën a baare houle bi ba pare wàññi avancée de la mer bi. Waaye gis nañ ne que loolu doyul, parce que garab yooyu sax yi nga xam ne am na fi sax lu ëpp 20 ans, yooyu sax géej gi daf leen di faral di yóbbu.
Sont emportés par la mer.
Lu ëpp 20 ans ngi nii géej gi di avancé diggante Palmarin ak Jifeer. At mu nekk problème bi di yokku. Mairie bi ñàkk pexe tënk ay action am ci sensibilisation ak woote wàllu.
C'est beaucoup plus pour joxe message sensibilisation, Xam nañ ne autorités yi yëg nañ ko ne géej gi mu ngi nangu Palmarin, mais au moins ñu gën leen a yeeyaat et puis gën leen a rappelé waat li nga xam ne vraiment action yi nga xam ne def nañ ko côté Mbour ak Saint-Louis, ñu ñëw def ko Palmarin, def ko pour tout le littoral sénégalais.
Bu ñu moytuwul, fii ak ay at yu néew, jifeer dina disparaître totalement ci carte Sénégal. Palmarin moom mooy jéem a résister, waaye ba kañ?
Alioune Dissa Prera, ñi nag géej gi sonalu leen, waaye liggéey yoo xamante ni itam door nañ ko ca seen ab gox boobaak léegi mënuñu ko rek eggali, moom moo leen sonal, muy askan wu nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca yàlla na yàlla yaana ca ginnaaw raay sud. Ñoom itam ñooy sàkku ci gouvernement bu Sénégal lépp lu mu fa door mu daal di leen koy eggaleel, ndax itam seen ak kaaraangey njaboot. Moom imam Mohamed Niang moom moo yor seen ay kaddu àdduna jëmale ci micro Abdoulahi Paté Anne.
Mooy ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk fii ci ginnaaw raay sud, li ñuy gën a sàkku mooy insécurité daal. Suñ sañoon nguur gi gën cee dëgg la, jàmbaar lañ, ñu ngi def, mais ñu gën ko yokk, ndax boo xoolee ginnaaw raay, autoroute bi dafa ñëw yóbbu lu bëree bëri, terre bi ñëw yóbbu lu bëree bëri, moom ay pàkk, ay bayal yu yaatoo yaat yoo xam ne saay-saay mën na fa yàqu laqatu pour gaañ nit. Yooyu yëpp nag nguur gi war na ci bàyyi xel, xam ne ay nit a fi nekk, nit ñu baax a fi ne, ñu yiw a fi ne, ay citoyen ñoo fi ne, lii seen àq ñu def ko, ndax ñi fi nekk itam lépp luñ man pour defar réew mi ci kilifa diine yi ak kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk ci wàllu nguur, liñ man ñu ngi koy def, mais doyul. Beneen bi ci des mooy canal yi nga xam ne ñu ngi fi réew bi, comme ni nga ko waxee. Canal yooyu vraiment, wax dëgg Yàlla, suñ sañoon ñoom dinañ ñëw dimbale ñu ci, mooy fattar ci ko, ndax itam boo ñëwee canal boo xam ne ni at ñëpp ci la ñuy sotti ndox, ndox mi di wëññeekuwaat di dellusiwaat ci nit ñi, naka ngay jaamoo Yàlla, naka ngay laabee? Yooyu yëpp war nañ ci bàyyi xel. Yii daal suñ sañoon nguur gi bàyyi ci xel, ñi nga xam ne ñoo yor loolu itam ci département Pikine ñu bàyyi xel ci loolu.
Aywa, ñu àddu ci génnuk àddina homme d'affaires wile di wuyoo ci turu Pathé Dione. Xam ngeen ne ni ki tey jilee ñu ngi doon amal levée du corps bi ci hôpital principal bu Ndakaaru. Moo xam xarit, àndandoo, jegeñaale, ñoom ñëpp daal nañu teew ngir gunge ko ca këram gu mujj. Yenn ci ay kàddu yu seede itam daal nañ koy yëkkati. Mamadou Fall ak Pape Samba Thiam ñoo fa teewoon, ñu seetaan reportage.
Tey jii li illa suñu yoon wi mooy ñëw ci turu président de la République, ci turu premier ministre ak ci turu gouvernement bi yëpp, jaale si suñu mbokki mool yi nga xam ni dafa am lu tiisu dal seen kaw, ndaxte ñetti doomi jiwaalo.
Wane xereñteefam ak lépp li nga xam te ni moo di bëgg-bëggam ci Sénégal ak Afrique gi mu nekk. Pathé mi Yàlla moom panafricain dëgg la, moom mi nga xam te ni moo taxawal sunu groupe, daal di innové ci wàllu assurance. Ay ñoñom yu ko jege jàpp ni nit bu dëggu la, bu gëm Yàlla ba noppi jàngal ñu bari.
Parce que vraiment profiter ci moom, ci ay conseils am. Li ma nekk ci état bi yëpp, mësul ma sori, toujours bu ñëwee defal ni teggil li ma ci jàpp mooy son patriotisme, patriotisme économique, patriotisme également tout court. Ku bëgg Sénégal la. Li mu daan wax mooy fii ma toll, lenn ma dese: liggéeyal, dolli liggéeyal réew mi.
Pathé foo natt patriotisme am wees na ko. Moom doonul woon lu muy wax, waaye lu mu doon jëf la. Di gis-gisu tey jii ki ñu dénk finance ak budget. Pathé fay na ay milliards yu bari dugal ko ci kopparu Sénégal.
Personne n'ignore qu'il a créé des centaines d'emplois, qu'il a payé des milliards d'impôts pour le budget de l'État.
Témoignage yi benn la, surtout yonent bi jàpp ni Pathé nit la koo xamante ni dafa gëm li nga xamante ni moo di Afrique, tegul bëtam ci beneen continent. Li mu bëggoon rek moo di Afrique jëm ca kanam.
Tey tracé na ay traces yoo xam ne bu ci assurance ak finance jaaree noonu ni mu waree, comme moom ni mu ko daan defee, kon àddina yëpp, rawatina Afrique, dana am jéego yoo xam ne kenn xalaatu ko woon, ndax moom bari na jëf waaye bariwul wax. Kon bu nu boolee jëf bi ak ñàkk a wax te tegu ci ay tracé yu mu tracé, c'est sûr que ni Afrique dina dem demi demi leneen.
Pathé Dione wuy na suñu boroom. Afrique ñàkk baobab, ñàkk nit boo xamante ni yëkkati na lii di assurance, lal ko fépp ci Afrique. Daanaka groupe la boo xamante ni ëmb na lu tolloog 17 filière, waaye.
Mu ngi ko samp atum 1998. Groupe bi ci boppam di def chiffre d'affaires bu 245 milliards. 2023 bi mu table ko woon ci 270 milliards, di employé ay junni junni doomu aadama.
Groupe Futurs Médias ci samay kàddu di ko jàll askan wu réew bu Sénégal, rawatina njabootam. Ñu waxtaane itam keneen koo xamante ni daal na génn àddina, mu ñeel kenn ci nappkat yi nga xam ne nag gaal ga ñu duggoon dafa rek daal di soox ci waax wi. Jàppale ne jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu napp gi fii ci réew bu Sénégal ma nga doon amal njaalam ci gaal googe. Kenn ki nag kenn mu ne su ko gis, kenn ki jot naa génn ci li nga xam ne moom moo di waax yi. Mu mel ni itam ña nga xam ne ñoo ca des ñu ngi leen di seet ba jamono yile. Ñu teewlu jëwriñ ji ci micro Ndeye Mati Dieng.
Tey jii li illa suñu yoon wi mooy ñëw ci turu président de la République, ci turu premier ministre ak ci turu gouvernement bi yëpp, jaale si suñu mbokki mool yi nga xam ni dafa am lu tiisu dal seen kaw, ndaxte ñetti doomi Jiwaalo ñoo demoon gëti. Ba ñu nekkee nag au nord de Kafountine, ñu am fa problème ak seen gaal. Yàlla dogal na kenn ki rescapé, ñett la ñu woon, ñaar ñi gis nañu kooru kenn ki, beneen koor bi service yaa ngi koy seet. Seet boobu moo tax Yàlla dogal ñu mën a récupérer kenn. Jaale nag ci circonstance yu métti lañ koy defee. Moo tax bi ñu ñëwee, suñu naataango madame Gladima, mais ministre du pétrole, des énergies, ñëw na teeru ñu, tatagal ñu, ndax moom mooy maire Joal. Sama collègue le ministre Samba Ndiobène Ka, nga xam moom moo yore solidarité nationale ak yeneen ak yeneen, gis nañ ko fii dimanche, taxawaayam ca Kaffrine boobu taxawaay la ñëwaat tey taxaw ko fi.
Aywa, maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Artiste sénégambien wile di Jaliba Kouyaté daal di fësal aw album dippee ko li nga xam ne nag moom moo di TikTok, mu ñeel xarala yu yees yi. An lan moo ko waral? Bokk na rek ci wax li nga xam ne itam doomu aadama yi mënees nañ ko jëfandikoo ci lépp lu ñeel wàllu TikTok ak itam beneen réseau boo xamante ni nag askan wi dañu koy rek daal di jëfandikoo. Lu ni mel ñu ngi ko doon amalee ca diwaan bu Banjul. Ibou Diouf ak Amadou Ba ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias, ñu seetaan.
Nii la Jaliba Kouyaté teeroo ay ganam wala sax ay fansam, mu amal ab soirée ngir présenter leen albumum bu bees bi mu duppee TikTok. Mu ñëwaat ci solo si nga xamante ne jumtuwaay boobee am na ko.
TikTok nag ñu ngi si jamonoom, muy WhatsApp, Facebook, média yi yëpp. Dëgg la dafa defar, waaye am na lim yaaxa tamit. Li ma si wax mooy ñu seet daal naka la ñoo defaree mbokk bi nekk suñ diggante.
TikTok ak i ngeneelam, TikTok itam ak yenn ci ay jafe-jafe yu muy indil askan wi, mu waral waykat bu mag bi ñëwaat ci li ni mel.
Dina dem ba 12 way, dem na ba 12 morceaux. Fan si maa ngi leen di gërëm, dégg ma ko woon saka Sénégal. Dama ko dee wax toujours, ma ne waaw, dëgg la, Gambie laa juddoo, mais nag Sénégal lañ ma gën a fonke, parce que kër boo dugga dinañ la wax ne ah, dégguñ de du li moo wax, waaye nag dañoo sentir musique bi.
Fexe ba jëfandikoo xarala yu yees yi ci ay anam yu mucc ayib, loolu la Jaliba Kouyaté jaarale ci wàllu musique ngir wax ak i fansam. Lii mayoon na ko tamit mu tase ñi nga xamante ne ñoom ay soppe lañu ngir tegtal leen lenn ci répertoire am.
Secret bi mooy dama si déggu toujours, dinaa indi loo xam ne dina nekk lu ees ci nit ñi, ak dina fexe mu jàngale, ak dama woon su may def sax da ngaa gis ci man ne kii sérieusement kii dafa fonk liggéeyam.
Jaliba Kouyaté di artiste sénégambien bu ñu ràññee, saa su nekk mu ngi def kéemtalaay kàttanam Ngir ñaari réew yi di Sénégal ak Gambie seen diggante gën a ratax. Loolee lay firndeel saa su nekk jaarale ko ci wàllu musique.
Jaajëf Ibrahim, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yi, waxtu yëkkati jotaay jot na, waaye des leen ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Léegi léegi Sara Cissé dina fi teew ngir yeneen i jotaay yu xibaar. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah bu 6h30 jotee, daañu àndaat ak yéen ci li nga xam ne moom moo di seen émission Info du matin. Dinaa gën a faram-fàccee li nga xam ne moom la yéen kaay yi di xëy fësal ni ki ëllëg incha Allah ci altine ji. Lu mooy loolee itam ñu fanaan jàmm. Jaa ngeen jëm mbokk yi.